Ñu ñëw ci beneen laaj boo xam ne ñi koy laaj bari nañu, ndax dañuy gis ne jàkka yeeg barab yu baree bari ci koor gi lay fees del, te leen fa yóbbu mooy naafila. Daa gis koo xamante ne du julli benn waxtu ci journée bi, du julli sax lu weeru koor. Bu koor ñëwee mu jaral ko ci naafila, jógee fu sori, daj lu nekk pour def naafila googule. Ndax naafila dafa bokk ci li Yàlla farataal ci koor wala lu ci Yàlla wax?
Ok, macha Allah, Imam Mamadou Gueye, mu doon sax lu ama am solo loo xam ne xam naa sax dina am leneen loo xam ne dinañ ko ci boolewaat ci laaj boobu nga laaj ci wàllu naafila. Xam nga ñun am na vidéo bu ñu defoon ci 2018 bi, vidéo 24, di wax ci koor. Ñu ngi ciy wax ci wàllu naafila yooyu, mooy li ñuy tuddee taraawiix. Xam nga taraawiix, soo ñëwee ñun suñ dëkk yi, dañ lay wax rek naafilay weeru koor. Nit ñi bëri na ci ñoom ñoo xam ne jàpp nañ ne sax suñ ko deful, suñu wooree amuñu koor. Nga xam ne daanaka ñoom koor dañ ko lënkaleeg naafila yooyu ñuy def di taraawiix. Te soo leen demee ci vidéo boobu, ñoo ngi ciy wax loola. Naafila yooyu ñuy def ci koor te nit ñi fonk ko lool di ko def, di ci roy waa Arabie Saoudite ni nga xam ne ñoom noonu lañ ko fonkee. Naafila yooyu, diine ji dem na ba mat te amul ci diine. Maanaam ku dem ci Alxuraan, naafila yooyu ñuy wax taraawiix doo ko fekk. Nga xam ne yonent bi dund na ba bàyyi koo fi te loolu amul. Dund na ba bàyyi ko fi te loolu amul. Mooy comme diine ji dem na ba mat sëkk te naafila yooyu amul. Naafila li Yàlla jàngale, koor ak lu dul koor moo ci bokk yem. Ku dem ci suratul Israa ay 79, di nga fa fekk Yàlla di wax ne: wa min al layli fa tahajjat bihi naafilatan laka ase an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuda. Te loolu jamono bépp la war. Soo leen demee ci sootu Muzammil, di ngeen fa fekk loo xam ne dina gën a yaatal loolu, dina ko gën a leeral. Waaye naafile yi ñuy wax taraawiix, dañuy wax ne li ñuy nettali ci téere yi nag la ñuy wax. Dañuy wax ne Omar Ibnul Xattaab bi mu nekkee moom xalif, moom moo digle loolu ngir ñu koy def. Kon ça veut dire que yonent bi nekk na fi ba bàyyi koo fi, loolu amul. Ginnaaw gi ñu organiser seen mbiru xilaafa, ñu Abu Bakar jiitu ci, ginnaaw gi Omar ñëw. Omar bi mu ñëwee moo instauré loolu. Nga xam ne soo demee ci téere loolu lañ ciy jàngale. Te diine ji moom mu ngi matee woon ci yonent bi. Kon kay lu mën a xew, naafile yooyu bokkul ci diine ji. Diine ji bi muy mat loolu bokku ca. Ndax li may wax noonu sànq ci ginnaaw, ku dem ci sootu Baqara diggante aaya 183 ba aaya 187, li aju ci koor fa la ko Yàlla wax. Lu fa waaye fekkul bokku ca, te loolu moom nekku ca. Kon mooy tegtee na bokku ca. Ndax loolu sax li ma ci bëggoon a dolli mooy li ñu doon wax sànq ci wàllu weer wi. Nga xam ne léegi comme fi jamono toll, fi science toll, ñi ñuy tuddee astronomie, mooy ñiy gëstu ci wàllu astronomie, nga xam ne léegi dañuy wax ne weer wi dina tàmbali ci bis sàngam, ci waxtu sàngam. Comme lu mel ni ren jii ci 2020, ñu wax ne weer wi mu ngi tàmbali jeudi 2 heures 26 minutes du matin, 2 heures 26 minutes du matin. Ñu ne kon léegi nit ñi kon ñoo ngi war a woor àjjuma bi lañu war a tàmbali ñoom seenu koor, pour ñi nga xam ne ñoom dañuy sukkandiku ci maanaam ci astronomie, donte sax gisuñu weer wi. Te comme ni ñu ko waxee ci ginnaaw, gis moom nekkul lu Yàlla jàngale. Yàlla moom seede la wax, maanaam nga xam ne maanaam fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, ku seede ci yéen weer wi na ko woor, nga xam ne maanaam ku ko teewee rek na ko woor. Su fekkee ne léegi Yàlla dogal na ne xam nañ ne weer wi moom tàmbali na ci waxtu wii, ñu ne waaye léegi ñii sax même suñ ko gisul ci bis bi, ñoom dañuy tàmbali. Ñeneen ñi ñoom ñu ne dañuy xaar ñoom ba gis ko. Nga xam ne kon su boobaa weer wi dana fekk mu nekk mu am ñaari fan sax ba war a dugg ci ñetteelu fanam, ñooñu doog a tàmbali ñoom. Comme nga xam ne comme maanaam ñu ne weer wi kon ñii ñoom dañuy bàyyi ba gis ko, te ñu ne ñoo ngi koy mën a gis àjjuma ci timis, te ñu ne boobu day fekk ne maanaam léegi su boobaa weer wi dinañ ko mën a gis, dina mën a yàgg ci jaww ji, nga xam ne fii Sénégal dinañ ko mën a gis. Ñu ne kon ñoom samedi la ñuy tàmbalee. Samedi boobu nga xam ne kon day nekk ñetteelu fan ci weer wi ci boppam. Nga xam ne léegi nee nañ weer wi dina génn alxamis ci 2 heures 26 minutes ci du matin. Nga xam ne fajar gi nga xam ne ci la koor war a tàmbali, kon ñoom dañuy jàpp ne loolu waruñ koo woor. Kon léegi ñoo ngi war a woor Ci ñu demee ba yegg ci timis ga, léegi nag bis ba ca topp. Ndax lu ci bëri lu ñuy bàyyi xel mooy naafila yooya, ndax dañuy jàpp ne léegi balaa ñuy woor, ah déet, dañoo war a naafila guddi. Mu mel ni léegi naafila yooyu dafa bokk ci koor, te naafila yi bokkul ci koor. Weer wi kay su génnee 2 heures 26 minutes, te boobu fajar jotagul du matin, te boobu fajar jotagul, su fajar gi jotee kay dañoo war a tàmbali, ndax weer yi moom lu mën a xew tàmbali. Ça veut dire que ñi nga xam ne dañoo woor ñaari fan après, suñ bëggee woor léegi 29 jours wala 30 jours, dañuy dugg ñoom ci beneen weer ba ca topp. Ñi nga xam ne dañoo woor troisième jour, ñoom danañ woor ci bis yoo xam ne ci weneen weer wa ca topp la bokk, waaye bokkul ci weer wi. Te loolu tamit li ko mën a jur, li nga xam ne moo ko mën a saafara sax laay wax, mooy ñi nga xam ne ay astronome lañ, maanaam gëstu bi ñuy gëstu ci astronomie lu am solo, ndax lu àdduna soxla la, waaye tamit nañ ci boole it di dem ci alxuraan di xool lan la Yàlla wax ci domaine boobu. Ndax Yàlla diggante bi nga xam ne la wax loolu nekkul diggante bu yaatu loolu, diggante bu gàtt la, ay ñeenti aaya lay doon ak xeet yooyu. Soo xoolee daanaka loolu la, soo xoolee daanaka juróomi aaya la, 183 ba 187, juróomi aaya képp la Yàlla wax lu jëm ci koor. Te léegi ñoom suñ demee ci alxuraan xool, dinañ xam ne kon su ëllëgee dinañ xam naka la ñuy orienté nit ñi ci loola. Ndax lu mën a xew loolu mooy avenir bi. Yàlla waxul gis, Yàlla ku seede la wax. Te ñoom mën nañ laa xamal ne la kat weer wi waxtu wii lay tàmbali. Nga xam ne su fekkee ne dafa tàmbali waxtu woo xam ne fajar jotagul, ñoom mën nañ koo xam ay bis. Su boobaa mën nañoo wax ne kat ki nga xam ne dafa bëgg a tegu moom ci weer wi complètement, moom bis sàngam la war a tàmbali woor. Nga xam ne kat weer wi dina xam ne dina tàmbali ci misaal comme tey jii ñu ne 2h26 du matin, maa fajar jotagul, te fajar googu lu mën a xew ci biir weer wi la bokk. Kon suñ ko woorul ne ëllëg sa la ñuy woor rek, kon bàyyi nañ ab bis boo xam ne ci weer wi moom la bokk. Te loolu nag gis naa ne nit ñi war nañ cee bàyyi xel, gëstu ci, te su boobaa gis naa ne dina bëri lu mën a saafara, ndax mën na régler sax ay wuute ci ay bisu tàmbalee yooyu, mën na ko régler complètement, complètement ci ñi nga xam ne nag maanaam dëgg leen ñor, ñi nga xam ne Yàlla rek a leen ñor, loolu mën na ko régler complètement. Ndax astronomie xam-xam la boo xam ne Yàlla moom moo ko jox nit ñi, nit ñi di ko gëstu, am ñoo xam ne Yàlla dogal na ñu xam ko xam bu baax. Soo demee ci alxuraan li ma wax ne huwa alladi jaala shamsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab maa xalaqa allahu dalika illa bil xaq nufassilu laayaati li xawmi yaalamun. Su fekkee ma nit ñi nga xam ne dañoo xam li Yàlla jox ash-shams, léegi mu ne diyaa, alxamar mu ne nuur, loolu dëgg-dëgg ñen ñoo koy xam. Loolu astronomie dëgg-dëgg loolu seen domaine de connaissance la. Kon ñoom lu mën a xew Yàlla am na cër bu mu leen jox foofu. Kon ñoom it bu ñu ragal dellu ci alxuraan, nañuy moytandiku di wax ne rek ñii ñooy wax nangam. Alxuraan pour ñëpp la, ñëpp ci am wàll. Kenn ku ci ne làkk bu mu dégg na dem di ko xooli boppam, comme ni ñuy wax jamono bu ne écart de tradition yi dana am, waaye loolu nekkul lu ci bari. Te su boobaa lu baree baree bari dinañ ko mën a régler, coow yu baree baree bari dina mën a dakk ngir ñi nga xam ne jëmmi Yàlla ji képp leen ñor.